Asalaamaaleykum sama gaa ñi, nuyu naa leen bu baax, siyaar leen si, j'espère que yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah. Mel na ni ki démb ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daal di woon na ñëw fii ci Touba, daal di jaale, waaye daal di def li nga xamante ni moom la war a def en tant que jullit, muy ñëw jaale mbokkam yi nga xamante ni ñoom ñoo faatule muy yoonu murit, waaye ñëw jaale Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général du murit, waaye def ab njaalam ca nam ko war a defee. Waaye ku gis démb président Ousmane Sonko ni mu ñëwee Touba, da ngay xam ne wuute na ak ñëwin yi nga xam ne moom la daan ñëwee Touba, parce que daan na ñëw Touba, maanaam nga gis image yi mu wër na ne kii mbégte la àndal. Waaye ni ki démb da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla xelam sori na lool, ndax ñàkk na ki gën a jege ci moom muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Ndax démb rek, bërki démb, ku gis ci post bi mu def ci page Facebook am, da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla ñàkk na. Waaw, ndax kat dem na ba naan ki gënoon a jege ci man, ki gënoon a sori ci sama xol, ki ma gënoon a jege, daan ma conseil, daan ma digal, daan ma ñaax, tey jóge na fii. Yàlla suñ boroom jël na ko, moom na ko. Mu nekk lu doy waar loo xam ne nag lépp dañ koy delloo ci loxoy borom bi tabaaraka wa taala, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax Yàlla suñ borom kan moo ne bakkan bu mos dund dina masa mos dee. Kon ñun dund ak dee ñoo ànd. Waaw, dund ak dee kon ñoo ànd. Loolu nag dogalub Yàlla suñ borom la, waaye nag dañ koy gën a ñaanal si Serigne Cheikh Saliou moom, suñ borom yërëm ko te jéggal ko, xaare ko aljanna. Waaye it wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko moom ñàkk na ku ko gën a jege ak junni taalibe yoo xam ne dañoo nekkoon ci ginnaawam, ñàkk nañ maanaam seen jegawaay, waaye ñàkk nañ seen wéeruwaay. Waaye dañ leen koy jàll, di leen masawu bu baax a baax a baax, waaye di leen ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu may leen xolu muñ bu baax a baax a baax. Di wax ne ni ki démb nag Ousmane Sonko àndoon na ak El Malick Ndiaye ak lu ci mel ñu mel ne ay ñoom Djiby Ndiaye ak Waly Diouf Bodian ak ñu baree bari, ñëw daal di def seen njaal, ñëw ziyaare xalif bi. Waaw, daal di def seen njaal, macha Allah, comme ni ñu ko war a defee. Waaye sama gars yi, ndeysaan, Ousmane Sonko la mu waxoon général ba rek, police ba, la mu waxoon gendarmerie ba, nee na ko woon man nit ñee ma bëgg. Te Touba démb effectivement bi mu ñëwee loolu dafa daal di feeñ, nit ñëpp topp ko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Nee na woon gendarme bi, man dëj sax su ma ci demee nit ñi dañuy génn topp ma, loolu mënuma ci dara, mbiru Yàlla la. Effectivement loolu démb dafa feeñ, mooy image yi ma leen di tegal.
Jikko nag ci politique, wax naa léegi li ci Mamadou Dia wax, waaye mboolem seen suñuy kilifa diine wax nañ ci. Su ma doon jukki mun nañ ko génne ci bind yu bari, ma wax ci benn rek.
Voilà, mooy noonu, mooy image yooyu ngeen doon gis niki démb fii ci Touba bi mu ñëwee, ñu baree bari topp ko ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Loolu moom mbiru Yàlla la. La mu waxoon gendarme ba rek, man dëj sax su ma ci demee nit ñi dañuy génn topp ma, loolu mënuma ci dara, mbiru Yàlla la. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla gën koo may xolu muñ, waaye Yàlla gën koo jàppale, gën koo taxawu, waaye Yàlla gën koo suturaal, gën ko fee bàyyi ba mu àggale liggéey bi nga xamante ne yéene na ko fii ci Sénégal. Waaye daal wax dëgg Yàlla Serigne Cheikh Saliou it, wax dëgg Yàlla mu nekkoon jàmbaar, waaye nekkoon koo xamante ni ku mën a tabaxi jumaa. Ndeysaan, ndeysaan, moom jumaa daf koo def comme nit ñi ni ñuy fonke seeni kër, defar ko, jël ay fleur rafetal yépp def ko ci kër gi ba kër gi rafet naat. Moom wax dëgg Yàlla moom ci néegub Yàlla la ko yéene woon, ba tax néegub Yàlla bu mu mas a defar jël na ay maanaam lépp luy rafet ci kër wala lu ko raw Def na ko ci néegub suñ borom boobu. Ku xool néegi Yàlla yim tabax yépp, dafa jël lépp luy rafetal, luy taar, nga xam ne da ngay dugg ci jumaa ji, sa xol maam yow ngay kontaan. Lépp Serigne Cheikh Saliou Mbacké, jumaa ju mas a tabax rek def na ko ci jumaa yépp nag. Dama la wër jumaa yi Serigne Cheikh Saliou tabax ak daara yi. Ndeysaan, mu mel ne suñ borom daf koy wàcce woon rek pour muy dox benn mission, di tabax ay jumaa te Yàlla rek tax fi sabilillahi, di tabax ay daara te Yàlla rek tax fi sabilillahi. Voilà, ndax bëri na daara yoo xamante ni wallahi la asimi doon na fa maam doon na fa def liggéey yu am am solo, wallahi la asimi. Kon kooku dama naan l'islam moo ko ñàkk. Kooku du ma ne tariixa murit kese ko ñàkk ne, mais l'islam ñoo ko ñàkk, l'islam moo ñàkk Serigne Cheikh Saliou. Waaye Yàlla nañu ko Yàlla yërëmal te jéggal ko, Yàlla na taseeg njéggalu borom bi tabaaraka wa taala. Wallahi la asim, métti na lool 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 lool, waaye Yàlla na Yàlla taseeg njéggalam ci barke alxuraanu karim. Jàmbaar dëgg la woon, waaye ku doon bay waaram ci toolu l'islam bi la, waaye ku doon bay waaram ci yoonu murit la woon.